Ibrahima Diallo foofu ca Yëmbal. Combat bi bu jeexee, Siteu 205 mooy ñëw ak Laye Bruce Lee numéro 2. Mbay Mbomboy, waaw, Badou Mbaye, maa ngi lay siyaare, jërëjëf. Léegi tey incha Allah ñu soufflé grand combat bi. Maam Abdou, defal ma nii rek ma wax ak taxawal nii, taxawal nii daal. Promoteur yi ndaw yi léegi kaay nii ngay wax téléphone nag, taxawal nii, nii ngay taxaw. Maa ngi lay siyaare bu baax.
Waaw Bamba, maa lay fay bu baax a baax.
Le benjamin de promoteur.
Waaw, gis nga de, waaw, di leen sant bu baax, di nuyu mbokk yi internet Lutte TV yëpp, di leen sant bu baax a baax, di wax ñu ngi waaj le 24 janvier. Parce que ñoo am ñaari date, le 24, le 25.
Waaw. Waaw, mooy.
Waaw, Farok Mbomboy. Yaakaar naa Ndiaye Production moo jur Mbool Production.
Le deux Bawol Bawol ah.
Waaw, le deux Bawol Bawol.
Mais label bi nu mu tudd, moom mooy production.
Moom mooy production.
Waaw, yow sa turu dëkk nga jël.
Moom laa jotee ko, waaw, muy Mbool Production.
Juumoo de.
Waaw, non, juumo, Yàlla te xalaatuma ko sax.
Samedi nga ñëw, 24 janvier.
Samedi 24 janvier.
Ama bu Yaraax.
Ama bu yaa sox bu jaxaay. Bët set dimanche le 25 ñëw njaxas gi jine bu ndaw.
Waaye loolu nar naa neex de.
Samedi ak dimanche boobu yaakaar naa asana amateur dinañ bég bu baax a baax.
Mais le 24 foo ci toll?
Le 24 pare nan. Instant pare nan ci diggante Ama bu Yaraax, sox bu jaxaay.
Spécial bi kan la?
Spécial bi Auguste Soldat.
Waaw, mais loolu bis la.
Huitième combat bi kii so nu mu doon sax booy jàmm gën bi. Booy jàmm gën bi instant yi pare nan daal, parce que boo xool mooy loolu.
Li ne ci bopp bee bari.
Li ne ci bopp moo bëri. Instant yi moom pare nan ba ton sita moo ko beeg doomu jàmbur mooy huitième combat bi.
Mais loolu bés la de.
Ton sita doomu jàmbur bi ñu ne ci woon ak yéen waa Lutte TV, dina taal loxo bu baax a baax.
Foog nga ñëw télé ba, foog nga ñëw Lutte TV ñëw.
Waaw, incha Allah, yow teg naa ko solo Xaadim.
Boo bëggee mu siiw, loo bëgg mu siiw rek, ñëwal Lutte TV.
Waaw, Lutte TV moom instant yi moom c'est le meilleur moom ci la.
Moo koy wasaare ba mu wasaare wu.
Moo tax teg nañ ko seen loxo.
Le leader.
Waaw, teg nañ ko seen loxo, waaw.
Voilà, pour face à face ak yooyu jublee ko ci.
Waaw, non, incha Allah début janvier rek dinañ ci jub lépp, incha Allah, programme bi, parce que 24 janvier soo tot, yaakaar naa weer bi dee na, instant yi pare nañ lépp.
29 jours ci des kay.
29 jours moo ci des. Incha Allah am na lu ñu waajal, xam naa semaine suba ñu ngi préparé balaa semaine bi ay sutank yooyu, xam naa su paree rek nan wasaare lépp mu jaar ñu commencé programme bi.
Kon dina gën a yaatu.
Non, dina gën a yaatu, incha Allah.
Jërëjëf Moomay.
Baba, kontaan ci yow.
Jërëjëf Moomay Production. Kooku sunu frère la. Mbokk mi ay Seex Sey moo tëgg samedi 24 janvier ci diggante Ama bu Yaraax bu Mbita Ndiaye mooy bëre ak Soq bu Jaxaay. Bu Jaxaay, sama xel dem ci waa Jaxaay vite fait. Sukay na waay waaye Sukay na Ndiaye ak Princesse, maa ngi leen di bëggee, ñoon ñooy waa Jaxaay. Vite fait bëgg naa ko bëggee Ada Fass wala Ada Jaxaay la. Méta borom le 11 janvier ci diggante Osod ak Réparé, loolu lépp xalaay Jaxaay la. Maa ngi leen di bëgg Jaxaay 1 ak 2. Mamour Diouf borom le 28 foofu ci Jaxaay, incha Allah day def tudd bu rëy, incha Allah. Mamour bu Kanji borom lambaay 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 bu mag bi, Mamour mbokkam yaay Papa Seck ak Karbala, kooku sunu waay la. Dimanche la ñu woo foofu ci Jaxaay, day ngénte, incha Allah, doom bi na dund. Ma dem ci combat bi, combat spécial Ibos mburu Papis Karbala ak ki nga xam ne mooy Mbay Dollar. Waaye Mbay Dollar ak Ibos ba ñoo tolloo, li ma gis tolloo wuñu de, réeroo amul ci combat bi. Door na moom Ibos, tel naa door di Ibos. Ibos door nga, Mbay Dollar ne tekk di la xiglu di la xaar. Ay dollar la yor, dafa bari, day yéeg a wàcc moom dollar mu tëb dollar. Sama xel dem na ci moom, dooraat na mbëru Papis Karbala, dooraat na moom Ibos. Ibos ak Mbay Dollar. Ma ànd ak King Boisson Catalina, ànd ak Simao ndox bu sell bi di ko naan, di naan ndox Simao. Tap tap seen transfert d'argent bi wóor bi gaaw. E dooraat na moom Ibos, cokkaas na ca kaw. Ibos ak Mbay Dollar, ma ne ko Ibos ak Mbay Dollar da ngay lewaatoo. Mbay Dollar réagirul de, mais Ibos mi ngi cokkaas. Ibos ak Mbay Dollar, arbitre nee na Mbay Dollar bëre woo de, wax na dëgg koy. Cokkaas na moom Mbay Dollar, xaritu buuba la. Mbay Dollar fekk naa ko Malika, door na, door na mbëru Papis Karbala bi bam tartari, door na mbëru Papis Karbala bi bam tartari. Ibos ak Mbay Dollar dooraat na moom Ibos. Ibos ak Mbay Dollar, Ibos Mbay Dollar jàppanteeguñu.
Ma ne ko jàppanteeguñu de. Ibos ak Mbay Dollar. Général Business a ngi noonu ci kaw ak Fallou Ndiaye. ETDR a ngi noonu ak Kanji. Catalina a ngi noonu. E jàppante. Mbay Dollar teel nga jàpp de. Ibos ma ngay door. Oh, laa ilaha, Ibos loxo bi gaaw na de. Bu gaawee rek Ibos la. Ibos a ngi noonu li waatoo waat. Mbay Dollar di réagirugul dara. Mbay Dollar dafa diib te mbër du diib de. Bëgguma mbër bu yeex. Mbër day nay ci yaramam waru Laat Kanji. Laat Kanji nee na mbër day nay ci yaramam. Seexu Yàlla bi melaw noor la. Xaarim Kanji melaw nawet. Noor ak nawet a am. Xaarim Kanji, Laat Kanji, seexi meer ami waay sama waa ji waa Daar Rahman maa leen di nuyu. Jël nuyoo bi rek jox ko Abdou Kanji ak Tafa ak Moustapha. Tafa Kanji, Kanji production, Laat Kanji, Xaarim Kanji ma nga ca Japon wala Siin la. Xaarim Kanji Japon, Xaarim Kanji Siin. Melaw nawet la. Laat Kanji melaw noor la. Laat Kanji nee na mbër day nay ci yaramam. War na ko wax nga dëgg de. Mbër daa war a nay ci yaramam, waaye bàyyi sa yaram rek fu nu songu jàpp la daan, fu nu songu bët la, loolu baaxul ci mbër. Ibos nay na ci yaramam de, jàppante dóor. Mbay Dollar réagirul de. Mbay Dollar jël na Mbay Dollar dafa diis. Ibos da ngaa teel a jàppante. Ibos jàpp na ndengeñ mbëru Papis Karbala la. Jàpp na ndengeñ di door ci faar ya. Ibos ak Mbay Dollar, Ibos ak Mbay Dollar ña ngay way Kanji. Kanji production Touba Darou Rahman. Tafa Kanji, Laat Kanji, Xarim Kanji, Abdou Kanji, Mbenn Kanji, noonu la demee. Waa Darou Rahman, Kanji Kanji am leen jàmm. Waaye Soda Marème waay ñaareel xaritu jëkkëram Soda bu Kanji, yaayu mère ami mu ndaw lum toggul baaxul. Soda madame Kanji door na Soda Marème. Waaw, ñaareel xaritu jëkkëram la. Mbay Dollar awo nag lu mu doon awo tamit xaritu jëkkëram la. Jee saa xoy awo Sodaay ñaareel jee ak Soda, le deux femmes de Kanji, Kanji production. Papay mère ami mu ndaw, papay Abdou Kanji mu ndaw. Arbitre àtte na. Mbay Dollar lu xew, lu xew Mbay Dollar? Jàppante guñu ba léegi wala buñ jàppante bàyyi avertir Mbay Dollar nee na lu ma def. Laaj ko arbitre bi loo def. Ibos ak Mbay Dollar, Ibos Mbay Dollar, Ibos a ngay door, Mbay Dollar fayu na. Mbay Dollar ba ngay door moom it. Mbay Dollar ni ngay xeexe baaxul. Ibos Mbay Dollar, Ibos stratégie lay bëree. Arbitre àtte na mi-temps, mi-temps. Ibos stratégie lay bëree, wax na dëgg ndax ki mi bëree luur la, dafa diis. Fu mu bëree mooy stratégie, dóor dóor génn, dóor génn, loolu mooy yoon. Stratégie boo ko deful du baax. Waaye suba incha Allah face à face am na fii ak Jiri production ci diggante ñami ñami bu Perjaw ak ki nga xam ne mooy Amadia bu yëmbal mbooloo, Amadia numéro 2. Alu baax yaay da cay laale mooy ñëw. Kooku Jiri production la, Lutte TV la àndal ci liggéey bi. Incha Allah ñoo koy direct ci heure 4 janvier en direct sur Lutte TV canal 361 ak Jiri production, Amadia ak ki nga xam ne mooy ñami ñami. Le 4 janvier, le 11 janvier, Méta production mooy ñëw ci diggante au sotti bu Yaraax mi namoon gëjoon koo gis, moo daje ak ki nga xam ne mooy réparé rek mar la ji. Yemul foofu, kaw baaba bu école Papa Kane moo daje ak ndigal bu Grand Médine.
Loolu mi ngi xew le 11 janvier ak Méta Production. Fii lay doon incha Allah. Di première sundem ci bëre door moom Méta. Jéeri Production di première sundem ci bëre door. La carte Amadia ak ñami ñami. Waaye le 25 janvier ak le 24, ñaari bawol bawol yi ñooy ñëw. Mbow Mboy Production, Ama bu Yaraax ak ki nga xam ne mooy Soq bu Jaxaay. Ca dimanche ba Fallou Ndiaye ñëw ci jine bu ndaw ak njaxas gi. Dugul bu jagle moo fay daje ak ki nga xam ne mooy Birigal bu Ngor. Sura ak Bolo. Caatu Medina, Ada Fass numéro 2 ña ngay lewaatoo lewaatoo waat. Waaye Buuba ak Ziljen dañ fay laale. E jine bu ndaw, e Ibos xeex ba metti na de, jël na di dóor. Ibos mbëru Papis Karbala ak Mbaye Dollar mbëru Buuba. Ibos Bolo ngi noonu. Ibos dóor na Bolo mooy bërëg Sura. Ibos a ngay dóor. Ibos jël na wet ga. E Mbaye Dollar a ngay wax ak arbitre ba, looy wax Mbaye Dollar, looy wax? Arbitre bi di dégg na la mais du la faale ndax bëre la la sant def ko. Mbaye Dollar sikil door na ko. Ibos moo gën a xeexam, moo gën a jaar yoon. Xeexu Ibos moo gën a jaar yoon. Ibos ak Mbaye Dollar, arbitre nee na bëre leen. Ma ne ko ñu ngi bëre sax de arbitre. Mbaye Dollar ak Ibos, Ibos ak Mbaye Dollar, jeudi 25 décembre 2025 fii ci arène nationale. Ibos, Mbaye Dollar ña ngay lewaatoo waat de, ba léegi dara amul de. Jël na, jël nañ Ibos, daan nañ mbëru Papis Karbala la, mbot nañ ko, mbot nañ Ibos. Mbaye Dollar mbot na ko mu daanu. Daan nañ mbëru Papis Karbala ba, daan nañ mbëru Papis Karbala. Ibos daan na, daan nañ ko. Mbaye Dollar bu Buuba daan na mbëru Papis Karbala ba mu toog ca géew ba, jàpp loxoom. Ibrahima Mbaye jël ko. Ibos daanu na, daanu na. Ibos jàmbaar nga, Ibos jàmbaar nga, daanu nga mais jàmbaar nga. Waa mais Douglas, waaye Douglas kaay kaay, waaye Douglas numéro 2, Douglas numéro 2 waay. Ma Abdou, mais maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar, Xaadim.
Ci loo nekk?
Waaye maa ngi nii rek.
Gars yi nag namu nan la.
Waaw, bilaay maa leen raw.
Ginnaaw bi nga amee nattu, nattu ak wërsëg nekkul jàmm bi sabab. Feebar la, Yàlla moo koy joxe, te feebar ngëneel la, teggi na ko. Looy wax bi nga jógee Maroc?